Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ki fi nekkal Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa, di ñaar ab jataayam yàgg lool tànd ku wér. Di jël nuyoo bi di ko toog ci loxol Sëriñ Jili mii nga xam ne tey moo fi teewal sëriñ bi ci jataay bi, mu jottalil ma ko mbooloo mi yëpp. Di sant ñëpp nag, di am xol bu sedd lool boo xaye dana tax li nu ëmb ba koo wax dana metti ci nu man koo wax, ndax bis bii dafay bis boo xam ne nii kenn moomu ko ku dul man, man la ko Yàlla jagle tey. Ndax Sëriñ Xaadim mi nga xay ci la Ousseynou jeexale ay waxam, muy wajuru Baye Dame mii, yaakaar naa ni 6 weer wala 7 weer laa ko jiitoo ci àddina, moom laa ko mage. Te teewul day ba mu xàmmee fekk sunu wajur nekkatul, la jël pas-pasam fa mu teganu fa nga xay bu wajurum doon dund mu teg ko fa, mu teg ma foofee. Mësuñoo wuute ci dara, waaye mësul doon boppam ci dara itam nag. Du alal ju moom, du soxna sum takk, du doom jum jur, lu ci nekk la ma ca wax rek loolu moo cay am. Kon moom wàccan na. Bi Yàlla dogalee Yàlla def ci moom li ko sobit, alhamdulillahi rabbil alamina, li mag ci li feeñ ci moom muy Baye Dame, ba mu xàmmee rek la di jël cër ba ma bàyyam joxan ak ba ma am ci moom, ñaar cër yëpp mu jël ko jébbal ma ko. Mës ta nekk ci dara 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 loo xëy ni dafa ñëw wax tàgguma ko ba ma bàyyi ko ma dox cee dugg. Mës ta nangoo wet waccee sama ndigal ak ndigalal kaneen. Kon tey lii jàpp naa ne ab tàmbali rek la ci moom, waaye su fekkee aw ci yoon, déglu ndigal, bàyyi tere, dana jox nit ki lu baax, bu soobee dana gën a yokk bu baax a baax. Maa ngi ciy rafet njort, maa ngi koy ñaan, maa ngi sàkku it sëriñ bi nga ñaanal ma ko baax a baax. Maa ngi sant it nag ñi fi jëkk a wax ñëpp, dala ko ci suñu jarbaat, suñu rak docteur Khadim, moom mi nga xam ne nii ginnaaw dogal bi Yàlla suñu borom bokk na ci ñi encadré Baye Dame, taxaw ko, dimbale ko ba mu agsi fi tey. Yàlla na ko Yàlla nangul jëfam, faye ko lu kawe jortam te bàyyi ko fi. Ndax lii mu def ci Baye Dame, Baye Dame daf ni sunu cër nu mu am ko tey, waaye jëkkewu ko ci moom. Am na faneen fu mu def laneen loo xam ne lépp luy dund lislaam lam ca ma ngi koy def te ma ngi koy jëkk ci ay bokkam. Kon Yàlla ko Yàlla gën a dolli sutural baax a baax. Maa ngi nuyu sëriñ Abdourahmane kasalik ba tey di sama jarbaat, di ko sant, di ko gërëm. Leeral gi mat na sëkk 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 sëkk, dara desu ci. Yàlla na Yàlla may ak dégg ak mën a jëfe, barkeb Seexul Xadim. Di nuyu sëriñ Jili bu baax a baax, maa ngi koy nuyu sànq mu am lu may wax, waaye man ak taalibe laa bëgg a jàpp ci moom nag. Ab taalibe laa fas yéene doon ci moom, nangu maa doon ci moom la leen na ma ko nongol rek ngir jëmi sëriñ bi. Di nuyu sëriñ Xaafiya ak sëriñ Abdou Karim, ñoom xaw nañoo gën a gis, waaye samay kii lañu ba nekkee daal tey ba Dakar. Waaw, daal ñëw ci màggal mbir dafa jàng kaayal ba tey. Kon ñu ngi sant ñëpp. Bu loolu jàllee nag, may del si tuuti ci waxi suñu borom xam-xam yi nga xëy nii ñu ngi nuy leeral. Benn bi, sëriñ Abdourahman dafa ma wax ne ma daara ji ñu tuddee sëriñ Mouhamad Sayna bu Sel di sama wayjur, di maami Baye Daam mii, te jiitu moo koy wax, dafa fàttali Sëriñ Touba bi mu fi nekkee ni mu doon sance ay daara, ñay jàngale fa ñu war a féete, ñay jàng fa ñu war a féete, ñay taxaw ñay jàngale fa ñu war a féete. Mu mel ni kon soññ na ma ci loolu baax a baax. Dégg naa ko baax, jàppan naa ko, danaa ko na jàpp baax a baax. Tey de danaa yëkkati sama kàddu man ci ki nga xam moo tax ma am sañ-sañ bi yëkkati kàddu, muy sëriñ Madou.
Ndax bul toon moom duma mën a nekk bay wax rek. Képp ko xamee maa ngi yow noo ko bokk, ma ci sa jëwriñ, maa ngi lay jox ndigal ci daara ji, lépp loo ci man ci sa wërsëg dee ko fi indi, lépp loo ci man ci sa wërsëg dee ko fi indi. Bu dekku ne ci tool yi di bay, la muy bay waxtu wu ñoree lam cee génn ci xasaka na ko indi fii. Wala bu fekkee am na ku ko tënk ba mënta agsi fii, na seete lam moomal boppam, lam ca xolam attan na ko indi jox ko Baye Dame mi. Bu dee ku nekk ci taaxee di yaxantu, lépp loo xaye ni xaj na ci wërsëgam, digal naa ko waxtu ko bu jàppandee na woo Baye Dame jox ko mu def ko ci daara ji. Man nag sas naa sas woo xëy nii du ma ko wax, fas naa yéene di ko jëf ba mooy def ni ñama jiitu insha Allah. Maa ngi sant ñëpp nag, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sàkku it na ma ñëpp ñaanal Baye Dame mii, Yàlla bàyyil ma ko ba ca kanam kanam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم العمية عمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله العظيم.
Ay cële déglu bopp kàddu Yàlla jib na tey, téere Yàlla baa ngi ni, Alxuraan la moo fi gën, ndongo daara ñoo ngi ni, sant Yàlla moo ñu war, ñoo ngi jàng téere bi boole koog yar bu mat, seetlu leen bu baax a baax, ndongo daara am na leer, buur bi Yàlla moo ko def, téere bi moo ñu aar waajur wi. Jàng Alxuraan rëy.
Soobu leen ci bañ di lay.
Soobu leen ci bañ di lay.
Ñii jullit la ñuy waxal.
Ñii jullit la ñuy waxal.
War nañoo nangoo dugal, war nañoo Seeni doom yi jàngagul.
nangoo dugal. Seeni doom yi jàngagul.
Daara yan ci réew mi tey.
Daara yan ci réew mi tey.
Jàngaloo sa doom tubaab.
Jàngaloo sa doom tubaab.
Bàyyi Alxuraan bi laab.
Bàyyi Alxuraan di laab.
Wax ne gëm nga war nga tuub.
Wax ne gëm nga war nga tuub.
Jëf nga jëf ju ñaaw ju rëy.
Jëf nga jëf ju ñaaw ju rëy.
Ju ci diine sànni ko.
Fonk leen Alxuraan. Mooy li war jullit bi yoon. Ndax mu takk way. Ñëw leen ñu jàng ji Alxuraan. Te xam ne diine diine cosaan.
Ñëw leen ñu jàng ji Alxuraan.
Jàng fi njëkk, jàng fi mujj, képp ku jàngul du doon amaan. Jàng fi njëkk, jàng fi mujj, képp ku jàngul du doon amaan. Jàng ko yor, réew mu jàngul du jub ci usra. Réew réew jàng ko yor, réew mu jàngul du jub ci usra. Yàlla ko wax de, Yonent wax ko, sëriñ si seede fi kulli aan. Yàlla ko wax de, Yonent wax ko, sëriñ si seede fi kulli aan. Seex Bamba nee na jullit na jàng, liggéey ta jàng.
Ilaha illallah,
illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm,
nañ ko gëm,
nañ ko jaamu, mooy Boroom,
mooy Boroom.
War naa ne mooy ki ñu moom,
mooy ki ñu moom. La ilaha illallah,
illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm,
nañ ko gëm,
nañ ko jaamu, mooy Boroom,
mooy Boroom.
War naa ne mooy ki ñu moom,
mooy ki ñu moom. Sant nañ la ki wóor,
yaay ki wóor.
Sunu yi, sunu yi yaay Boroom,
yaay Boroom.
Bu la jaamu am naim,
am naim.
Bu la may yow jëm jahim,
jëm jahim. La ilaha illallah,
illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm,
nañ ko gëm,
nañ ko jaamu, mooy Boroom,
mooy Boroom.
War naa ne mooy ki ñu moom,
mooy ki ñu moom. Weddi la mooy ñàkk a xam,
ñàkk a xam.
Weddi la mooy ñàkk a xam,
ñàkk a xam.
Xam la di suñu ndam,
suñu ndam.
Am yaay ki ko may,
yaay ki ko may.
Ku ñàkk yaay ki ko xañ.
Nañ ko gëm, nañ ko jaamu, mooy Boroom,
mooy Boroom.
War naa ne mooy ki ñu moom,
mooy ki ñu moom. Dig nga ñu sa aljana,
aljana.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح.
وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di am mbégte ci jotaay bu mag bi di jotaayu alquran. Jot li kàddu yoo xam ne rek mi ngi jóge ci Baye Dame jëm ci bokk yi nga xam ne teew nañu fi. Mu mel ni bi mu wootee mbokk yépp wuy si nañu.
Mën nañ caa jiital ki nga xam ne moom lañ dara jaale woon bés bi ak njabootam gépp teew fi, muy sëriñ Modou Bousso Dieng moom Cheikh Mahamadul Fadil. Sëriñ Jiili ab xalifaam teew na fi, ànd ak mboolem njabootuk sëriñ Falilu, ku mel ne sëñ Afiya ak sëñ Abdul Karim ak mboolem ay rakkam. Sëriñ Baara Bousso mi nga xam ne moo doon jàngal Baye Daam itam teew na fi, yebal na itam ndawam. Sëriñ Mamor Mbakke moom sëriñ Falilu ñëwoon na fi démb, te ji itam yebal na doomam. Sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Sidi teew na fi. Soxna Maa Awa Mbakke moom sëriñ Modou teew na fi. Soxna Maam Anta Mbakke itam teew na fi. Waa Daaru Salaam moom ñëpp teew nañ ci njiital sëriñ As Mor ak xaadimul Quraan di Maam Omar Dia. Sëriñ Ahmad Gueye yónnee na fi ndaw, wax ne amoon na yéene teew, waaye yaatu yaatu jamono rek moo ko tënk. Soxna Xadi Mbàkke moom sëriñ Falilu itam teew na fi. Kon li fi teew ci ay kilifa mu ne su ko lim. Sëriñ Baara Mbàkke mi ngi ni toog, di doomi sëriñ Xalil Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadil, moom itam teew na fi. Mbokk yu baree bari itam ci ay bokk di mbokki Tayba, ñoom ñëpp yi ci ëpp teew nañu fi. Nee na ginnaaw bi nga xamee ne mbokk yooyu yëpp ñu wootee ñëpp wuy si nañ, mi ngi leen di béral kàddu cantam. Sëriñ Baara Sarr itam di sëriñu daara teew na fi. Xëy na ku doon lim sëñ daara yi fi teew moom doo matal. Xëy na dañ ko bëgg a tënk rek ci kuñ tudd di ñu xam ne gis nañu la. Ñi fi teew ñëpp Baye Daam nee na teg na bët ci ñoom, ñëpp la gis. Xëy na matale moo jafe rek. Nee na kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati itam di ko jëmale ci ñi nga xam ne tey bu luy amee dañuy wax ne feccum liir bu neexee daa am ko jàpp ca wagg ya. Jëmm yooyu nga xam ne ñoo ko jàppal tànk ba tey lii lépp mën a am, mi ngi leen di jiital ci cant gi. Ndax sëñ Abdul Xaadir wax nañ ne dafa daa wax ne xaw ma jàmbaar kuñ dimbale laa xam. Kon xam na ne lii lépp ay kilifa ma ko dooleel, ñoo ko dimbale ba lii mën a am tey. Nee na mi ngi cay jiital ki nga xam ne moo di waajuram di sëriñ Mahmoudan Sill, di xalifab sëriñ Mat Seynabu. Nee na ak cantam ci moom day lott na lool ci tudd ko ci làmmiñam, ndax féete na ko fa nga xam ne fa la kilifa war a féete. Taxaw na taxawaayu kilifa ci moom, taxaw na taxawaayu waajuram ci moom. Nee na xelam du dem ci sëñ Xaadim mukk ndax taxawaayu sëñ Mahamadan Sill. Noonu yi mu ko waxee ci sëñ Mahamadan itam ci la walaa bale ci mboolem njabootu sëñ Madu gi, ku mel ni sëñ Bay Amdi ak sëñ Basiiru ak mboolem ku sëñ Mat Seynabu jaboote, muy góor di jigéen. Nee na bu tuddee sëñ Dan rek jotale ko ay kàddoom ci taxawaay bi nga xam ne am na moom la njaboot gépp am ci moom. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax a baax ci ni mu ko waxee ne lépp loo xam ne lu muy dugg la dana ko ca tàggu ba mu jox ko ca ndigal. Moom itam mi ngi sant ci ne lépp lu mu ko mas a digal day mësu koo rëcc benn yoon, ndax lu baax rek la koy digal, ci yoon rek la koy teg itam. Gëm na ne yoon wi mu koy teg ak la mu koy digal bu fi sëñ Xaadim nekkoon itam mënut a weesu loola. Kon nee na mi ngi koy sant di ko seeral mbokk yépp cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xanaa di ñaan Yàlla sunu borom mi borom kattan, di borom sañ-sañ, di borom lépp, mu bàyyil ko ko fi bu yàgg fi lool, yàgg jiite njaboot ko sëñ Madou gi ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci moom ñëpp, Baye Amdi Sill ak sëriñ Basiiroog Baye Taala ak mboolem njaboot ko sëñ Madou gépp, góor ak jigéen. Nee na mi ngi sant itam docteur Khadim Sill mi nga xam ne moom itam taxawaayam ci moom mat na sëkk ci jàppale ko, ci dimbale ko, ci yiir ko ba lii tey mën a am. Kàddoom yi mu ci jàllale woon doy na sëkk. Waaye sëñ Modou Sill male dëkk Thiel, nga xam ne daara ji mu njëkkoon a nekk ba kaamil yi ñu fi génne yëpp ci daara jooji la ñu jànge alxuraan ba mokkal ko. Sëñ Modou moom yi mooy borom kër ga. Nee na mi ngi koy sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu mën a yem, ndax kër ga bi mu ko joxee day xatalu ko ca benn yoon, yaatal na ko ca, bàyyi na ko ca ak sagoom, xam ne nitu alxuraan la te it alxuraan rek la bëgg. Moo tax kër ga ba mu ci noppee mën a nekk itam wutalaat fa koo xam ne liggéey ba mu nekkoon moom lay continuer foofa. Nee na kon mi ngi sant sëñ Modou bu baax ci kanam kilifaam yii.
Waaye di sant itam sëñ Baara Bousso mi nga xam ne moo ko jàngal alxuraan ba lu ne ci moom tey moo ko ci def ba lii lépp tey mën a am. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax a baax. Cant googu itam day jàll ci ay kilifa yi nga xam ne rek ñoo ko teete woon ba yóbbu ko ci daara ja ba mu wattu alxuraan ba loolu mën a am. Kon nee na mi ngi koy sant moom itam bu baax. Di sant sëñ Maa Omar Dia mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, di borom daara ji, mi nga xam ne ku ne xam na yëngoom ci alxuraan, bëggam alxuraan, ba tudde boppam sax, wala boog ñu tudde ko Maa Omar xaadimul xuraan. Defe naa woowu dakkental nag doy na sëkk. Kon nee na mi ngi koy sant cant gu mat sëkk goo xam ne fa mu war a taxaw, taxaw na fa taxawaay bu mat sëkk. Waaye mi ngi sant itam soxna Aminatu Sill moom sëriñ Souhaïbou, di bàjjanam, di kilifaam, di léppam. Mu taxaw ko taxawaay bu mat sëkk, am yitte ci moom lool depuis ba mu nekk ci daara ja, di daara sëñ Baara Bousso moomu, fa la tàmbalee woon ab liggéeyam, ab taxawaayam ci moom. Nee na mi ngi koy beral ak cantam, di ko gërëm, di ko ñaanal, di sàkku ci ay kilifaam itam ñu ñaanal ko bu baax, la mu liggéey, la mu yéene liggéeyal sëñ Touba lépp mën ko def. Di santit sëriñ Ablaye Dia. Ablaye Dia nag ko ko wax ci jotaayu alxuraan, yaakaar naa ne ñëpp xam nañu ko, xam nañ li muy def ci alxuraan. Daara jure jooji ma tabax ca Daaru Salaam ngir alxuraanul karim. Waaye jotaay boobu di Sénico muy def ca Ndakaaru ci at mu nekk, lépp ngir ñoŋal alxuraan, ngir bëggloo nit ñi alxuraan. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay yu rëy yi nga xam ne ginnaaw Yàlla bu daara ji taxawee ab loxoom génn ca, mi ngi koy sant bu baax a baax. Di santit sëñ Mourtala Ndiaye. Sëñ Mourtala Ndiaye mi nga xam ne pakk bii ngeen seen muy daara ji moo ko def addiya alxuraan, moo ko ko jox. Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko biral ci kanam kilifaam ngir ñu xam loolu, ñaanal ko Yàlla, ndax dara defu taxul mu def ko itam lu may alxuraanul karim. Xañ na yooyu yëpp sax liñ koy tudd gënalu leen, waaye nag ku la defal lu baax war nga koo sant ci kanam say nawle ba ñëpp xam ne sant nga ko, ndax jërëjëf rek nga ko sant rek nga ko mënal. Kon nee na mi ngi sant sëñ Mourtala Ndiaye mi nga xam ne bërëb bii tey moo ko ko jox ngir alxuraanul karim. Waaye di sant bokk yi nga xam ne itam ginnaaw bi bërëb bi amee la fa nekk ci ay mbaar, ay néeg, ñoom itam seen loxo dugg na ca bu baax a baax, muy ku mel ne sëñ Xaadim Jeng, sëñ Xaadim Ñeng ak sëñ Moustapha Jeng ak mboolem bokk yi, bokk boo xam ne rek képp koo xam ne rek def nga ci sa loxo ba liggéey bi àgg fi mu àgg. Nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ci barkeb alxuraanul karim, suñu borom defal la sutura ak tawfiq. Di sant daal, xëy na bu doon dugg ci lim moom du mat, waaye nee na ñëpp ku fi teew rek teg na, gis na la, gis na taxawaay yi nga ci am. Di sant it waaye juróom bu baax a baax, di soxna Mame Bousso mi nga xam ne keroog bi noppee gi sëñ Xaadim mu doy lool la ko kilifaam waxoon di sëñ Modou Bousso ne ko toogal ci béréb boobu, lépp dana la fa fekk ba lii lépp am tey. Mi ngi koy sant bu baax, ndax ku ne xam na ne ku toog ba lii am, toog nga fa ak gor, toog nga fa ak muñ, toog nga fa itam tawféex. Kon nag nee na mi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom gën a guddal aw fanam, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko itam suñu borom gën a guddal aw fanam ak mboolem ñi nga xam ne ay rakkam la ñu topp ci ginnaawam ñëpp. Kon kaddu yi mi ngi gudd, waaye lu ci manqué rek ci man la. Waaye sëriñ Daam moom waxoon na ne ak cantam ci yéen daal am na fu mu tàmbalee, waaye amul fenn fu mu mën a yem. Nee na sant nañ ñëpp, képp koo xam ne teew nga fi rek sant na la cant gu mat sëkk. Waaw, waa jéemul mooy fi nga xam ne tudd naa ko léegi, yaakaar naa ne fi nga xam ne fi la daara ji njëkkoon a nekk, muy koy jéemul, daara jooju yi nekk fa ba mbooloo mokkale fa alxuraan. Ku ne xam na ne kon ñëm dëkkaloon ca koñ ba am na ci ay taxawaay, ña ko jàppale woon ñëpp, ña ci doon dugal seen loxo, ña ko doon dimbale ci fóotum xale yeeg taxaw ko ci dongo yi, ñoom ñëpp nee na gis na leen. Mi ngi leen di bàyyi ak sunu borom mi nga xam ne moom gis na lépp, yal na leen dimbale, yal na leen defal sutura. Di nuyu waa quartier bii mu ñëw itam di Ndindi, di leen wax ne lam nekk woon foofee rek, fii daara la joo xam ne daara alxuraanul karim la. Te Serigne Touba bi muy sanc dëkk bi ngir jàng ak yaatal xam-xam rek moo taxoon mu sanc ko. Wa jaxalhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Kon béréb bii na ngeen xam ne ci liggéey Sëñ Touba boobu la bokk. Mooy sëñ bi daa ñaanoon Yàlla mu defal ko dëkk bi muy dëkkub xam-xam, muy dëkk boo xam ne dafiy toppee sunna te dafa wattoon lépp loo xam ne bidaa la.
Kon nag bu ñu ubbee daara ci dëkkub Sëñ Tuubaa di fi jàngale alxuraanul karim, képp ku nekk ci koñ bi war nga cee bàyyi sa xel bu baax a baax, te xam ne lépp lu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa day jaarale ko ci alxuraan, kenn sikkul ne lu Sëñ Tuubaa gërëm la. Kon nag ñi ne ci koñ bi ñoo ngi leen di gën a soññi, di leen gën a tàllal loxo, di leen wax ne béréb alxuraan boo xam ne ku Yàlla dimbale nga defe saw ñaq rek, ñaq la woo xam ne wu lew la. Ndax ku Yàlla defalul nga dugal sa loxo, maanaam alxuraan ku ca deful saw ñaq te am ko, loolu sax xel daa dalu xel. Waaye ku Yàlla defal tawféex nga dugal ci saw ñaq, day firnde ne loolu lew la. Alal jarog alal ju lew ci lañ ko mën a delloo ci suñu borom. Kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax, jàpp ci daara ji. Lépp lu daara laaj, moo xam footum xale yi la, moo xam lépp loo xam ne lu koy dundal la, kenn ku nekk mën na cee liggéeyal suñ borom, mën na cee liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag béréb la boo xam ne mën nañ cee am ngërëmal Sëñ Tuubaa, mi ngi nii jege si leen, jege leen lool, yéen ñi nga xam ne yéen a jege daara ji. Kon nag ñoo ngi leen di sant, di leen wax sëñ Daam ngeen dalal ko ak jàmm. Mbokk la moo xam ne mu neex a dëkkal la, nit ku am jàmm la, nit ku amuk dal la, nit ku am xam-xam la, kuy jëfe xam-xam itam la, ku yaatu la, ku neex a dëkkoo la. Kon ñoo ngi leen koy dénk bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ko ci ndam, defal ko ci sutura, defal ko ci tawfeex. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi nag, lépp lu ci dëng ci nun la, waaye la mu waxoon ñu jotli ko sax gën naa jot lii. Ñoo ngi nee na mi ngi sant sëñ Baara mii nag bu baax a baax a baax, ndax xëy na ak xamante moom ak yàggut, waaye fii la dëkk, kër sëñ Xalil mi ngi nii jege ko lool. Waaye bi mu xamante ak léegi waxtu wu ne mi ngi baagante di fi ñëw di laaj fu liggéey bi toll. Te it firnde ne ko mi ngi nii teew. Mbokk la waaye kilifa la, di suñu sëriñ ñun ñëpp, di doomi Cheikh Mahamadul Fadil, di sëtu sëñ Abdou Khadir ak sëñ Baara, ñu duppee ko sëñ Baara. Kon nag ngeen ñaanal ko moom itam, suñu borom guddal aw fanam, yokk ak wéram, la mu yéene liggéeyal maamam lépp suñu borom defal ko ko. Mi ngi koy sant bu baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.